Fàttaliku lu bokk ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, rawatina bis bi ko fi Yàlla indee, kenn ku dib jullit mënu koo bañ.
Yoon wu ñuy war a jaar ba mën a gañe Sëñ Tuubaa, gisaguma ko, seetlooguma ko.
Julli ci gannaaw bu nu sante sunu Boroom subhaanahu wa taala, julli ci yonentam ba Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Noo ngi bal xaq ñépp, tey balu xaq ñépp, tey ndokkeel ñépp ci fan yii ñu toll, ay waxtu yu néew des ci ñu dugg ca, muy 10 fan yi jëkk ci weeru Tabaski bi. Am na suñu Boroom fu muy waxe ne dee leen fàttalanteeg jaamu Yàlla yi bisi suñu Boroom yi, moom moom bis yépp. Waaye am na ci bis yooyu jaamu ca Yàlla ci sa coobare day ful ab yoon. Wa dhakkirhum bi ayyaamillah. Waaye nee na ci Alxuraan itam, li feek fajr mi ngi feq, feek fajar ngi feq, kon lu fi nar a yàgg la. 10 fan yooyu jaamu ca Yàlla, jaamu Yàlla bu nit ki coobareew yemut ak yeneen bis yi ci des. Am nañu ne nag xanaa 10 fan yi suñu Boroom jàngal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu nett lu ñu ko ne dee leen te dàkk Laylatul Qadr, muy 10 fan yi mujj ci weeru koor. Moo tax li fekk fajar a ngi fekk, 10 fan yooyu du yem ak yenn 10 fan. Wal fajri wa layaalin ashrin wa safi wal watr. Am na fu ñuy waxit ne bi muy diglee xaj, wa addin fi nnaasi bil xaj, ba àgg ci wa yadkuru sma Allahi fi ayamin maalumaat, muy bis yoo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ay bis a ngi ci jamono suñu moroomu moom, suñu boroom moom moom bis yépp, moom moom jamono yépp. Waaye nag làq na fa ci ay ngëneel yoo xam ne dee leen ko dàkk saa bu ñëwatee di ko sëf, mu di leen yóbbaaleel. Ndax kat kum yóbbaaleel ba mu gis gann texe nga te dootoo texee di mukk. 10 fan yooyu nag, 10 fan yii ñu bëgg a dugg ci ay waxtu yu néew ca la bokk. Benn ba tey ji la Tabaski, benn fan la tey ba Tabaski ga, ba bisu Tabaski ga ci boppam. Moo tax dañ cey tànn ñaari tomb rek. Ngëneel lii 10 fan yooyu am bokk na ca. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na nit defalut Yàlla lu ko gënal gannaaw farata, lu ko gënal gannaaw farata jaamu Yàlla ci bis yi. Jaamu Yàlla coobarew nag day am. Nit ki saa bu jàppee waxtu jotagut mu jóg julli ñaar rakka, da koo soob, kenn gàllu ko ko. Nit ki su toogee ba yàgg mu jël ci alalam joxe te asaka waragu ko, wala joxe na ko ba noppi wàcc na ko, da koo soob. Bu ko defee nag moo gën. Ki ma jëkk a wax bu defee moo gën, kii ma mujj a wax bu ko defee moo gën. Nit defalut Yàlla lu ko gënal ci kaw coobareem, moom nit ki, lu ko gënal coobarewu jaamu Yàlla ci 10 fan yi. Ñu ne ko ah, ba ci jihaad fi sabilillah? Mu ne ba ci jihaad fi sabilillah. Xanaa koo xam ne moom daa xëy xëy rek dégg ñu naan jihaad jihaad rek, mu génne alalam jépp joxe ko ba mu jeex tàkk. Kooku de moom am na lu ñu bari du am. Waaye bokk yi, ana moo korkoral, xam nga tudd na fa alal, jiital joxe boppam ne maa ngi nii, bu dee waree mu dee, bu joxe alal jotee mu joxe, mu war a joxe. Ana moo koo xam ne korkoral loo wax mu ne alal, te alal nag mag nee na woon alaa ko fa bàyyi. Sëñ Fallu moo ko waxoon, daa déggoon pulaar, nee na alal joo gis ala moo ko fa bàyyi, alma nekku fi, may ma awuma ko. Saa bu ko gisee mu yor ko, génne ko ci jibaam, waññi delloo wàcc, mu ne ko moomuma ko, gànt rek. Ku ñuy wax Ibnu Xajar nag nee na li waral 10 fan yooyu ràññiku ci 20 yu mujj yi ak yi ci des yépp ci at mi mooy jaamu Yàlla yépp dafa daje ci 10 fan yooyu. Ndax 10 fan yooyu ci la ñuy aji Makka, te ku aji Makka da nga julli ji ca jumaa ja wala nga julli sa néeg.
Ñi nga xam ne ajiwuñ Makka itam sopp nañ lool bisub juróom-ñeenteel ba ñu woor ko. Waaye am na ñooñu it ci lañ dàkk seeni asaka di ko ca joxe, muy ndeetal at mi. Kon boog yi ci daje dajewut ci wenn weer, moom rek moo ci am aj Makka. Kon boog benn la ci lu mu ëppalee 10 fan ci weer wu nekk. Waaye bokk na ci li mu ëppalee 10 fan ci weer wu nekk, benn tudd naa ko léegi, aj Makka ci lay amee. Ku munta aji Makka it am na lu mu ca mën a def loo xam ne dana ca mën a jële lu toll ne aj Makka. Yonent bi ko wax, ñëwuñ nag nañ ca yem bañ a aji Makka. Fil jazaa la wax, laa fil ijzaa. Ci pay bu fekkee raw na ko ren, raw na ko, mënoon na ko waaye da koo raw ndax càgganteet, mu fas yéene bu déwénee mu defi ko. Loolu ci la jëm si. Waaye ginnaaw ñëpp mënuñoo aji, kuñ ne 10 fan yi boo ci defee nangam ak nangam da nga ci mën a amee yoolu aj ak umra, dara jërut ci jullit mu di ko sàggane. Ci pay lañ wax nag, mën na ko cee am, Yàlla fay ko ko. Waaye niwuñ nag bu ko defee mën naa toog bañ a ajeeti, ku ko dégg bañ a ajeeti, déedéet. Fil jaza la fil ijza. Ndax aj moom ku mu war te man ko du ko wàcc mukk mukk li feeg defiwu ko. Waaye am na nag yu baax a baax yoo xam ne ku ko ca def dana ca am lu mu mënta amee ci yeneen 10 fan ci weer bu mën a doon. Ñenn ñi ne ba mu des 10 fan yi mujj ci weeru koor, ndax guddi ga ca nekk laylatul qadri xayrun min alfi shahr. Bu njëkk bi mooy fas yéene gannaaw raw na ko ren, bu déwénee mu aji. Gis ngeen yéene jooju, Xakim nee na an niyatu ablagu min al amal. Sëñ bu mag bi nag bi ñu ko ne yéene mu ëpp pay jëf, dane kon lu jëf di jariñ, xanaa kay day def lañ ko santoon, yéene lu ëpp loola, su boobaa ñu fay ko yéene lam yéene. Waaye yéene day tegu ci ko dara. Su fekkoon ne yéene mooy ëpp pay jëf, am na ñoo xam ne kenn du leen gën a jaboot. Al isharatu lawla al isharatu, am na ñoo xam ne kon kenn du leen gën a jaboot, yéene kese kese, déedéet. Waaye am na lu koy firndeel, mooy koo xam ne yéeneem jë lam ko laytaaye ak tëlee ko waral, waaye su ko mënoon def ko na ko gaa yi defe. Anas ibn Malik nee na radiyallahu anhu, mas nañoo nekk cëb xare, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne leen: yéen ñii ne ci toolu xare bi day, am na ñu nekk Madina ñëwuñu, waaye jéego bu ngeen jéggi, jéggi nañ ko ñoom, xur wu ngeen dugg, dugg nañ ca, tund wu ngeen yéeg, yéeg nañ ca. Kon danañ am lu toll ne li ngeen am. Mbooloo mépp ne jàkk Yonent bi ne ko: waaw, loolu nu mu mën a amee? La tax ñu sañ ko mooy Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ab jàngalekat la woon te daa wàccoon ba ci nit ñi. Jàngalekat nag des na ko laaj ba tey, léeg-léeg am na ñu jàngale sax ñoo xam ne nanguñu ko leen laaj, waaye moom Yàlla dafa ñoo xamal comme doon ci wet, walaw kunta faddan ghalida al qalbi lan faddu min hawlik. Bu fekkoon fa ne ku ne yaa Rasulullah kayfa nangam kayfiya, mu mer, soo meloon noonu kenn du la toppee ni ñu la toppee, duñ fi ne mopp kenn du jóg, xas ba dikk duutu bëgg a dem. Ñu ne ko nu ñuy mën a nekkee fii ci toolu xare bi, ñoom ñu nekk Madina di yem ak ñun ab yoon? Mu ne seen yéene ja, ndax wére bi mooy seen ngànt, moo leen tee dikk. Imam Nawawi nag nee na ci xadis boobu danañ ci dégg ne yéene ju baax bëgg koo def te mënu koo def mën naa wecci def goo xam ne gi sañ te bañ dong nga tax mu def ko, sañ bañ kese. Ndax ku yéenee dem ca xare ba ak geneen jaamu Yàlla gu mu ma doon te fekk ngantam ñépp ko xam, amutug wér, amutug man, dana am ci yool lu toll ne ña doon jëf di am, te fekk Yàlla rekk a tax ñu doon jëf ñoom, wala kay def te fekk sëñ te bañ a dong nga tax muy def. Kon boog bokk na ci li ci nit mën a amee ci lu mënta am ci 10 fan yu mën doon ci weer, mooy mu fas yéene bu déwénee mu aj, bu fekkee mën ngaa nga fa woon. Su fekkee mën nga nekku fi it, mu fas yéene bu déwénee mu aj. Nu mu ko mën a amee ci lu dagan te du sonal kenn te kenn du ko ca jéppi. Yéeneem jooju suñu borom nee na Day dem ba, Yonent bi ne day dem ba tolloo ña aj nañ ko santaane. Tekkiwut nag ne ma delluwaat ci bu kenn ne moo ne ku yéenee aji dana am la ña aji di am, déedéet. Day fekk mu am ngànt wala mëntoonoo dem ren wala mënagu ko woon rek. Ñaareel bi, ngëneel bi mooy faj ci aajoy nit, faj ci soxlas nit. Seydina Xasan, doomi Seydina Ali radiyallahu anhuma, mas naa dem Makka di umra ji, di tawaaf, ak tawaaf ni mu toll, nga xam ne ñu dëkkut Makka ñoom li gën ci ñoom, loolu mën nañ koo dégg fi mu ne nii, ñu dëkkut Makka li gën ci ñoom tawaaf moo gën ci ñoom ca Kaaba ga julli ay rakk. Dem tawaaf moo gën ci ñoom julli ay rakk. Mu dem nag di tawaaf, ndax Madina la dëkkoon. Am ku ne ko: "Yaa Aba Muhammad, diwa nga fee, ma nga dar bopp ba, ndax yitte ju munta faj, amu ca benn xalaat, amu ca xalaat, amul ku ko ca xalaat le. Tee nga bàyyi lii ngay def te ñëw ñu dem dimbale ko ba ajoom faju." Seydina Xasan na fa yàlla banding tawaaf ba mu doon def, ne ko: "Ay ca ñu dem." Ba ko nit séenee koo xam ne dafa añaan lool, añaane kookee ñuy faj soxlaam, ne ko: "Ku toll ni yow di doomi Seydina Ali, doomi Fatima, surtout Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci wet bu nekk, ana nooy tawaaf ba ci digg nga di ko dagg di dem di ci yitte ku mën a doon ak ni nga toll?" Mu ne ko: "Lu tee ma dem ànd ak moom ba yitteem faju? Man dégluwuma say wax, waxi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lay déglu. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ne ku taxawle mbokkum jullitam ci ay yitteem ba mu faju, dees na ko bindal yoolub aj ak umra. Bu yitte ju fajuwut, ñu bindal ko yoolub umra. Man nag Yàlla dimbali na ma ba lam doon lijjanti lijjantiku na. Kon ci sama biir loolee ma doxoon ba ay yitteem faju, am naa ca yoolub aj ak umra ci ñoom ñaar ñëpp." Kon boog ñu gën a farlu, xam ne fukki fan yi des na ca amee lu nit munta am ci fukki fan yu mën a doon ci weer wu nekk, mooy fas ca yéene, yéene ju dëggu ci moom, bu déwénee mu mën a aji. Bu fekkee ku ko mënoon la, mu rëccu, jooy, tuub, seereel suñu Borom ne ko lii moo ko ko jox, te am na ñoo xam ne bu leen ko joxoon dem nañ bu yàgg. Kon boog ku Yàlla jox mu mën a dem aji, am ñoo xam ne joxagu leen, am ñoo xam ne joxu leen, na xool ñi nga xam ne dañ ne taala aji Màkka. Su ko defee ñoom itam buñ gaafal mukk aji Makka, ndax ay gone lañ, ay ndaw lañ. Junjoon nañ ko fii, lu tax duñ gaafal tabax kër? Lu tax duñ gaafal jënd oto bu rafet? Lu tax duñ gaafal xotti mbubb mu baax di ko sol tey ndaw? Kon boobu ki nga xam ne daf laa jox 100, laaj la ca aw juróom kepp, benn yoon, wenn yoon ci dund, war naa mën a yomb. Yàlla na Yàlla defal dégg ak topp. Ñi aji ñëpp, Yàlla na Yàlla nangu seen aj, delloo si leen ci jàmm. Ñi ñu fi bàyyi daal leen fekk ci jàmm. Ñi munta aji it, ñi fas yéene Tabaski, Yàlla na ko Yàlla mën loo ñëpp, te luñ ca def suñu Borom nangu. Yàlla na nu Yàlla dollee jariñ ci Yàlla nee na ak Yonent bi nee na. Yàlla na nu Yàlla musal ba faw ca lam dig ña muy buggal ndax nangu ñoo dégg Yàlla nee na, Yonent bi nee na. Yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimina, amin.